18 safar 1448, tey jii le 2 août 2026, agsi nañ tey ci màggal gu mag yi nga xam ne ñu ngi ko doon waaj boobu ak léegi. Biñ duggee ci bis bi nga xam ne ci la weer wi teru. Jamono nag mbokk yi, ñoo ngi fii ci fi nga xam ne nag moo di jumaa ja. Ku ne jumaa ja nag wax ñi nga xam ne nag ñooy ñëw di ziar si. Événement international la, moo tax ku ne lañ fiy fekk, ku ne lañ fiy gis. Rajo Jant bi FM, waaye tamit ànd ak Jant bi TV, fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne nag moo gën a fës ci màggal gi, jaarle ko ci reportage. Reportage bu ñu ko waxee, danañ dem fekk ay góor yàlla ak yaay faal, laaj leen seen sentiment waaye seen ressenti ci màggal gi nga xam ne ñëw nañ def ko fii ci Touba, ànd ak ci seen i mbokk. Mbokk yi, boo leen gisee nii jamono ji ma taxaw ak mbooloo mi nekk ci ginnaaw, mooy dëgg-dëgg ñu ngi ci màggal gi. Man ak sama caméraman sëñ Khadim Ndiaye léegi lay doon. Ñu bëggoon a laaj, yow fan nga jógee?
Man Caaroy laa jógee.
Fàttali ñu tur wi.
Papa Ndaw.
Papa Ndaw.
Waaw.
Kañ nga màggal si?
Màggal si démb laa ñëw.
Démb ah.
Waaw, démb laa ñëw.
Naka yoon wi?
Waaw, yoon wi moom metti rek, mais dañ koy jaayante rek, ndax Serigne Touba moo waral lool. Bis bi la, te bis bi la rek. Bis bi la, waaw, fële gaaras Daaru lañ dal. Gaaras Daaru lañ dal, waaw.
Bi nga ñëwee nag ci màggal gi tey, yëg-yëg bi lañ bëggoon a xam.
Waaw, yëg-yëg rek moom xanaa am ay àll rek. Serigne Touba moom kenn la. Waaw, moom demanti géej, moom rek moo demanti géej gi. Mooy Ahmadul Khadim. Waaw, moo tax rek gis nga niñ mel, ñoo jaayante ñëw siyaare si. Naaj bi tàng na, waaye maag sama copain yi ñoo ànd, ñoom caare leen jógee, ñoo jaayante.
Looy wax mbokk yi nga fa bàyyi?
Waaw, yeman ñëpp ko rek, di leen ñaanal rek, di leen siyaareel tamit. Serigne Touba am na pay, yàlla na leen fa yàlla fay, Serigne Touba fay. Waaw, macha Allah, waaw, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf mbokki Caaroy. Yow sëñ bi, yow foo jógee?
Caare laa jógee.
Caaro yow itam.
Caare laa jógee.
Ñu bëggoon a xam foo leen dal.
Ñu ngi dal Ndindi mu sëñ Fallu.
Ndindi mu sëñ Fallu.
Ndindi mu sëñ Fallu.
Sa yëg-yëg ci màggal gi gannaaw gi nga xam ne ñëw nga ziar si.
Maanaam sant ci yàlla bu baax a baax a baax, ndax Ahmadou borom jumaa ji, Sénégal ñëpp war a xam kan mooy sëñ Tuubaa, ndax fii ku fi ñëw xam liggéey yàlla rek a wóor. Sëñ Tuubaa amuñu fayam, yàlla na ko yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Ndax bis bi bisu taw feex la, bisu ngëneel la. Yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm. Télé bi yàlla na ko yàlla yokk.
Amiin.
Def ko def Jant bi TV muy leeral ñëpp ci barke Yonent bi. Suñu xol seet na ci yéen guy. Waaw, ca kaw ca kanam rek.
Jërëjëf, fàttali tur bi.
Birane laa tudd, sant Mbaye.
Mbaye.
Waaw, maa ngi jógee Caaro yi, di nuyu waa Caaro ñoom fa bàyyi ñëpp. Di leen wax Jant bi TV moo wóor na ko ñëpp seetaan. Yàlla ñëpp am jàmm. Maay mën a sëñ Fallou man. Maay mën a sëñ Fallou Caaro yi. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye, jërëjëf, bég nañ. Sëñ bi, fàttali ñu tur wi.
Waaw, maa ngi tudd Mohamed Cissé.
Bu jógee fan?
Maa ngi jógee Dakar, Kër Massar.
Kër Massar.
Oui.
Ñu bëggoon a xam foo dal.
Waaw, maa ngi dal Daaru Xudos.
Daaru Xudos.
Daaru Xudos laa dal, waaw.
Ayca, ñu bëggoon a xam yëg-yëg wi ci màggal gi jamono ji tey jii.
Waaw, yëg-yëg yi moom, Serigne Touba moom dañ koy dund à chaque fois. Nekkul moment bii rek wala jour màggal gi dañ koy dund. Serigne Touba day nekk si suñu xol. Muy si biir ak si zaahir si baatin, si biir ak si biti yëpp ñun dañ koy dund. Rawatina nag bisam bii mu ne ñëw leen ngeen sant le ma yàlla subhaanahu wa taala, ñëw leen ngeen sant le ma yàlla. Kon lu si waay jàng si alquran, lu si waay def si xaside, lu si waay def si saraxe, joxe ko ñam bernde, lu mu manti doon rek doyut. Waaw, dañ koy jéem rek. Macha Allah.
Looy wax mbokk yi nga bàyyi?
Waa, di lancer benn appel si jeunesse Sénégal. Waaw, si affaire de indiscipliné bi ñuy doxal dafa xaw a doy waar tuuti. Ñu yaraat suñu bopp, yeddaat suñu bopp, xamal xam suñuy valeur, ñu am si tànk yu ñuy doxe daal. Di leen gërëm tamit yéen waa presse Jant bi TV. Macha Allah, seen liggéey rafet na, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, alhamdulilah. Ñu bëggoon xam tur wi nan la?
Aïssatou Cissé.
Aïssatou Cissé.
Waay.
Mbokki fan la?
Fee ne ci Kañmoor. Ñu ngi bàyyi ko ci Saalum, dëkk bu ñuy wax Kañmoor, waa.
Fu ñu nekk?
Kañmoor, Kañmoor.
Kañmoor. Ñu bëggoon a xam kañ ngeen ñëw?
Ñun barki démb lañ fi ñëw.
Fan ngeen dal?
Ñu ngi dal ci dëkk bu ñu fii ne quartier bi ñuy wax Kër Sëñ Ñaan Diop.
Kër Sëñ Ñaan Diop.
Waaw.
Ñu bëggoon xam yéen gannaaw bi ngeen màggal see tey ji ba ngeen ñëw ziar, seen yëg-yëg ci màggal gi.
Ñun biñ kere bi ñu wàccee fii rek lañ xam lu ñu yëg ci màggal gi. Ñun moom nga yëg ne mbiram Sëñ Touba moom, suñ ko xasee wax rek lépp lépp rek ñun ñu ngi ko yëg ci suñu yaram ñun.
Macha Allah.
Wallaay, ñun ay daayira lañ ñëwee, daayira.
Nu daayira bi tudd?
Daayira bi mu ngi tudd daayira Soxna Jaara.
Soxna Jaara.
Waaw.
Macha Allah, looy wax waa Saloum yëpp ak rawatina fa ngeen jógee?
Xanaa da leen ñaax rek na leen bisu Sëñ Touba bi bu teewee, ku yàlla man loo ta nga man ta am wet ak wérle nga ñëw teew si ci bis bi. Boo dikkee loo ci bëgg a ñaan nga ñaan ko ci. Ndeg Sëñ Touba rek. Sëriñ Touba rek.
Amiin, macha Allah.
Wallaahi.
Jërëjëf.
Barke, jërëjëf.
Cissé la de.
Cissé, waaw.
Jërëjëf Cissé, jërëjëf.
Jërëjëf ak Sëriñ Touba.
Jërëjëf. Mbokki fan la nga ni?
Dakar, Dakar.
Mbokki Ndakaaru ci fan?
Dakar, Caaroy.
Caaroy. Kon amaat nañ beneen mbokki Caaroy. Ñu bëggoon a xam rek kañ ngeen màggal si.
Waaw, man démb ñëw naa, démb ci guddi gi laa ñëw, ci guddi gi laa toog.
Ba yoon wi méttiwul?
Non, démb moom yoon bi taw féexe na lool, waaw, méttiwul noonu quoi.
Macha Allah.
Sant nañ bu baax.
Ñu bëggoon xam foo dal.
Waaw, man maa ngi fii nii côté Daaru Xuddoos.
Daaru Xuddoos.
Waaw, Daaru Xuddoos.
Waaw, léegi gannaaw gi nga xam ne màggal si nga tey, nga ñëw ziyaara, yëg-yëg yi nga am ci màggal gi?
Waaw, man mbégte rek. Man moom bu ma yegsee, waaxu ba barabu Cheikh Ibra, jàkkaarloog sama waa ji rek, mat na sëkk ak barke. Leen sama soxna si tey.
Ah, tubarkalla. Ah, gis nga.
Daa génn àdduna.
Macha Allah.
Moom laa ko jaglelee daal.
Ay way, ay.
Waaw, ki mooy yaay Cheikh Ibra ak Mami Ndiaye.
Yow da ngaa ñëw màggal si màggalaaleel.
Waaw, màggalaaleel ko, waaw, noonu la demee daal, waaw.
Lu fort la wax.
Waaw, noonu la.
Ñu bëggoon a xam nag lan ngay wax tey, benn message boo xam ne yaa ngi koy lancé.
Ñu kennal sëñ Bamba, ndokkeel ko, jox ko cër bi mu moom. Te da xam ne kenn du moom, kenn du Serigne Touba.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf ku baax.
Jaajëf, Abdourahmane la.
Abdourahmane, jërëjëf, jërëjëf. Sëñ bi, fàttali ñu tur wi.
Maa ngi tudd Laay Thiam, ñu may dàkkantalee Thiam le serviteur.
Thiam le serviteur.
Waaw.
Tubaarkàlla, ñu bëggoon xam foo jógee.
Maa ngi jógee fii ba Bawal, benn village bu ñu naan Waxal Jàmm. Maa ngi jógee fii ba Bawal, benn village bu ñu naan Waxal Jàmm, mu bokk ci région de Diourbel, département Bambey, arrondissement Ngoy, mu bokk ci commune de Ndondol.
Macha Allah, yow de sëñ bi, yow xam naa ci dëkku jàmm nga jógee. Ñu bëggoon a xam kañ nga agsi.
Maa ngi ñëw fii depuis li nga xam ne mooy samedi ci ngoon.
Samedi ci ngoon.
Waaw, moom laa agsi fii nga xam ne mooy Touba Mbacké.
Daayira ngeen àndal lan la?
Non, àndalu mag daayira ma, non, àndalu mag daayira, dama dugg yooru quoi.
Ah d'accord, léegi ñu bëggoon a xam gannaaw bi nga màggal see.
Waaw.
Ba nga nekk fi tey, yëg-yëg ci màggal gi, ndax mën nga ñu ko wax?
Maanaam tey bu ma xool defee sama jàngat, li nga xam ne ba ma ñëwee fi nga xam ne mooy dëkkab Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, dëkk bu Serbek, tey contentement moo xam ne nii foo ko takk amul yem, waaye moom laa fi nimeku. Ndax mën naa ne tey boo gisee ñu ñëw fii di ziare, xol yi sedd na bu baax a baax, am nañ mbégte mu baax a baax. Xanaa kay dañuy gën a sant, di gën a ñaan rek suñu borom defal ñu ñu fekke ko ay at yu bëree bëri, ndax mën naa ne tey mbooloo mi daje fii ëpp na trop te doy na waar. Te mën nañ ne boo gisee loolu lépp, li ko waral mooy maanaam borom bés bi, ndax mën naa lépp luñ ko defal am na lu des. Ndax tey boo gisee moo ñu fii dañoo woo pour ñëw di ko santale Yàlla ci nattu yi nga xam ne moom la doon daj, voilà.
Macha Allah, ñu bëggoon a xam rek message booy lancé tey, boo ko doon jàllale tey ci jeunesse bi wala fenn.
Waaw, tey bu ma amoon leen lu may wax jeunesse bi en tant que jeune, damay wax ñu gën a góorgóorlu, gën a liggéey bu baax a baax, ndax mën nañ ne li may wax chaque jour, boo nekkee jeune, li lay xaar dafa bëri, te sa avenir li ko mën a perturber, en plus li ko mën a yàq dafa bëri. Ba ci loolu nag da nga war a conscientiser ci yow li nga bëgg, nga ngay ñi nga xam ne nii ñoom nga jege, ngay discuter ñoom, ñu la nga moytoo yéen yi, bañ a def yéen yi, ndax mën naa nekk jeune dafa jafe. Tey jeune boo gis am na lu mu bëgg a nekk, te bu sañoon mooy nekk kay gën a baax ca gox boobu mu nekk. Donc nag ginnaaw gën a baax lañ nekk, Yàlla nañ suñu borom gën a dimbal, di ñaanal mu xamadul Muntaxa, Yàlla na fi ak loolu te wér. En plus ma bëggoon a sànni benn message bi nga xam ne moo nekk li nga xam ne moo nekk soldat yi, ndax gis naa ne ñu ngi def liggéey bu am solo ci liggéey bi, ci sécurité bi, ci service bi. Donc nag merci, merci bu baax a baax.
Jërëjëf. Nga wax ñu fan nga jógee exactement?
Man maa ngi jógee Joal Fadiouth.
Joal Fadiouth.
Waaw.
Mën nga ñoo wax kañ nga agsi?
Man maa ngi agsi ay 4 heures.
Tey jii nii?
Démb.
Ah, démb.
Waaw.
Yoon wi méttiwul?
Yoon bi non, dese naa métti de.
Ah, ñu bëgg xam yëg-yëg ci màggal gi.
Waaw.
Gannaaw bi nga xam ne ñëw nga ziar.
Màggal gi moom buñ amuñ sago daal. Sëñ bi moom amuñ sago moom. Waaw. Lu métti métti, boo xalaatee sëñ bi rek doo ko yëg. Waaw.
Macha Allah.
Billaahi.
Ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg message boo xam ne da nga ko soxla wala lancé ko ci endroit jeunesse bi, murid yi.
Màggal daal bu jotatee daal, ku nekk daal xam li la war ci màggal gi rek nga def ko. Waaw, bañ a topp neexaayu màggal gi daal. Waaw, te ku nekk tam xam li la fi indi, bu jeexee nga rek nga toppaat say yitte.
Macha Allah.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Bu ñu sañoon tamit sëñ bi, maanaam ku fi ñëw rek, maanaam da ngay sol lu yiw quoi. Waaw, lu yiw daal, loolu daal bu ñu sañoon daal am après màggal gi, ku fi ñëw daal maanaam ngay doxalee noonu quoi. Màggal gi tamit ku fi ñëw di wut lu baax, maanaam da ngay ñëw di sol lu yiw, di wax wax ju yiw, maanaam di doxee lu yiw quoi. Waaw, ñun loolu daal lañ ko bëggee quoi, buñ sañoon daal.